Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki jullit di naan bi leen nuyoo, ziar leen bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk seen bu baax a baax a baax baax, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen bi nga xam ne moom mooy Hamalma TV, te aimé vidéo yi, di commentaire, di partager. Waaye comme ni leen ko faral di toppalee ci waxtu julli yi, heure de prière yi di 8 au 14 août 2025, waaye di 13 au 19 safar 1447. Ñu ngi salaatu 5 heures 40 minutes. Suba si ñu ngi koy jëli 5 heures 15, 5 heures 55 minutes. Tisbaar ñu ngi koy jëli 14 heures 15 minutes. Takkusaan ñu ngi koy jëli 17 heures pile. Timis ñu ngi koy jëli 19 heures 42. Geewe ñu ngi koy jëli 20 heures 42. Di wax loolu nga xam ne moo nekk waxtu heure julli, heure de prière yi. Waaye yi nga xam ne yéen nekk ci yeneen régions yi, nekk région de Thiès, yaa ngi def moins de une minute, Saint-Louis moins de 3 minutes, Louga moins de 3 minutes, Diourbel moins de 5 minutes, Fatick moins de 6 minutes, Kaolack moins de 6 minutes, Ziguinchor moins de 7 minutes, Kolda moins de 12 minutes, Matam moins de 15 minutes, Tamba moins de 15 minutes. Kon di leen wax loolu la leen indi, loolu li nga xam ne moom mooy waxtu julli yi, heure de prière yi. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax a baax a baax, tey topp seen bi nga xam ne moom mooy Hamalma TV, te di leen wax ngeen ñaanal bu baax a baax a baax, te di ko sàkk si yéen bu baax a baax. Waaye di ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen dem ci màggal gi rek, di leen ñaanal suñu borom yóbbu leen si jàmm, ngeen dikkaat si jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen.